Léegi ñëwal ni ci mbirum Mimi Touré. Dama dégg Pape Alé Niang di wax ne Mimi dafa fay mais tasul. Mimi daanaka ay xeetu dugg génnaat ak jaxasoo réer dugg yooyu dafa bari ci mbiram quoi. Léegi boo doon jàngat kaam nan nga ciy wax Mimi Touré?
Waaw, Mimi nag man su ma la ci doon wax am na ci loo xam ne day nekk vie privée, parce que man mbir digganteem ak Amadou Mame Diop moomu, man li ma jàpp mooy Amadou Dagana la dëkk.
Waaw.
Mimi dëkk Dagana. Te fa mu doon sëy Dagana la.
Dëgg la.
Waaw, te Amadou Maam booy Omar, waaye Omar Sarr, ndax boo xoolee sax booy Omar Sarr yi mel ne ñoom Diop, Abdou Aziz Diop, ñoom ñooy wër télé yi di ko défendre. Kon da ngay xam ne fal giñ ko fal Omar Sarr génnu ci.
Génn ci.
Damaa yaakaar na nag su ma bañ te dugg ci vie privée dama naan maanaam liñ naan xuloo sëy ba ab sëy xuloo ba ko tas njëkku ca.
Njëkk ci.
Waaye seen xuloo bi maanaam li ñuy ngir loo nii damaa jàpp ne ñàkkut ay problème personnel am na ci.
Problème bi daal pour yow génn assemblée.
Waaw, damaa yaakaar daal bu ko làmboon ci sëy bi fekk ko ci. Dama wóoruma nag, dama ko yaakaar. Waaw.
Ok, mais à part loolu nag dugg ak génn bi muy def nii nga xam ne que tey mu juboo ëllëg waaw.
Non, Mimi day seule personne bu ànd ak Macky Sall te am fitu. Bu ko Macky Sall bëggee teg lu ko neexut mu ne ko nag lànk na. Ñi ci des ñépp dañuy yot te Macky moom du Yàlla, du yonantu, du xutbu, du dóore, du mayeb xaalis, du def dara. Maanaam gaa ya baax rek jébbal ko seen bopp topp ko neexar.
Mais bêtises yi ñu jiiñ Macky Sall yëpp fekk na ko ci régime bi de wala Mimi.
Kan? Non, Mimi dama ne la saa bu ko Macky Sall defee lu ko arrangé mu ne ko lii arrangé wu ma. Te boo xoolee tamit Macky Sall ñi ma àndaloon ñi ciy lax-laxe ba nëgë ni bëreetut. Ñaata jigéen la fi àndal dàq na leen ñoom ñëpp bañ dem seen yoon. Mimi ngi fi. Ay Aline Badara Cissé yi ñoo raw, ñoo njëkk gënoon a jege mag Mimi fuuf. Te bi ñuy dee dese wuñ dara ci Macky Sall. Lay leen faxas carrément. Ana Mbaye Ndiaye, ana Mor Ngom, ah ana Cheikh Kanté, ah ana Seydou Gueye, ah ñoom ñëpp Macky Sall da leen a raxas.
Cheikh Kanté, Seydou Gueye,
Mimi Touré ci des saa bu ko Macky Sall bëggee fonto mu ne ko yaa ngi may fonto. Macky nag dafa ragal attaque.
Attaque
Fii ne nii Mimi riposté nii boo moytul da nga gis muy woo ko di jéem a ñamalaat dara.
du la ñamalaat dara.
Voilà, bu dee ñoom Seydou Gueye nag lu leen Macky Sall def baax na. Waaw.
Da nga leen di yóbbu fan ci bale ko bale ko.
Ah non, du question bale sax, waaye nag nit daal booy ànd ak moom da ngay xam ne juru la, jënd la, téléchargé wu la. Daa bëgg a jariñu, nga bëgg a jariñu, ngeen daje de war a jariñante. Bu dee jariñ, bu la dee jariñoo nag te jariñoo too sa bopp da ngay am fay day wàññi ko.
Wàññi.
Waaw, fii na Seydou Gueye li muy topp ci ginnaaw Macky lu mu. Waaw, koo xam ne nii maanaam sëñ bi buñ la bettoon tey jii ne la maanaam grand bu bees donc mënoo koo lijjanti ci dëkk bi. Te ne ministre nga Macky Sall ngay àndal, te buñ tuddee Macky nga nekk ci dëkk bi di saagaa ko xuloo te amalu la njariñul Yàlla. Loolu moom laa lay wax nii. Yow wóor na la wóoral Yàlla Macky Ablaye Wade boo masaan xam ministre Ablaye Wade da lay may béye màkk.
Waaw, amoo tiyaaba daan
Léegi nag boo xamee ministre Macky da lay jaay béye màkk.
dala ci dégg ngeen ministre Abdoulaye Wade da lay may bee màkk, ministre Macky da lay jaay bee màkk. Bu Abdoulaye Wade da la koy may.
Wallaay waaw
Abdoulaye Wade moom sax ay sëfëram sax dañ ko doon tuddee làmb defe naa.
waaw, loolu la demee affaire bi, loolu la. Macky Sall amalul.
Mais léegi Wade dafa gënoon tàlli wala te gars yi tamit loolu ñu ngi naan xaalisu jàmbur, xaalisu réew mi la doon may. Kon daal wolof dégg naa mu naan baax sa alal. Abdoulaye Wade kon léegi tamit côté système bi nga wax jikko yi léegi dafa dekk.
Xam nga du question baax ak bon. Macky moo ragal ko yor xaalis. Mimi Touré moo la gën a xam ne Macky Sall du ko bàyyi ensemble muy fayee ko cinq. Moo tax ma ne ko woon li ngay wër Macky yor na ko waaye dala koo iñaane.
Waaw,
Xam naa li ma ko wax.
dala ko
Assemblée nationale 50 milliards ngay teg sa tànk. Kooku Macky Sall du bàyyi kenn ku dul ko maîtriser 500 yoon du la fa teg. Mag Moustapha Niass da ko wóor ne moom lu mu mën a forit moom bala xanaa ci day sakkanal miraas mi, waaye moom du ci politique ndax jeexal na.
du ci politique. Jeexal na.
Loolu la leer. Mimi Touré daa am ay bët yu mu yor di am di xool. Mën naa jël 50 milliards yi xëy tàppaas ko dem ànd ak Sonko jox ko ko.
Du jox ko.
Day calcul, du la jox xaalis.
Léegi
Poste stratégique boobu. Laa ilaha illallah. Macky Sall du jox kenn ba 50 milliards mu jox la ko nga yor ko nii te defuloo ci sa poche. Xam nga Modou Mame moom ci poosam la dëkk.
Amadou Mame Diop, mais turam bi ni tur bu tudd noonu raar na de.
Amadou Mame Diop xam nga man daal li ma gis mooy waaye Mansour a de.
Am nga yaakaar ci moom wala? Waaye Mansour.
Waaw, Mansour bu nekkoon député mooy nekk président assemblée, nekku ko nag léegi waayam la fa teg. Mais Mimi Touré moo la gën. Macky Sall problème mu xaalis la am nit ñi. Macky Sall du jox kenn xaalis.
Xaalis.
Waaw oui, businessman yëpp taxaw nañ. Parce que boo fi indi woon marché bi 19 milliards li muy njëkk a xool mooy est-ce que da ngaa xamanteeg Sonko, Est-ce que amut ak ay lien moom? Maanaam li mu bëgg mooy réew mi bu kenn yor dara, te réussir na ko. Mansour Faye, Adama Faye moom, dégg nga, ak Marième Faye Sall. Maanaam képp ku yor xaalis mbokkam nga moo xam ne wóor na ko ne doo ko trahir.
Doo ko trahir.
Waaye nii nii rek mën a yow ay milliards doo ko dégg.
Waaw.
Doo ko dégg de. Wax ma benn nit laa wax businessman bi Macky Sall toogeeg léegi, businessman bu yoroon ne milliard di ko yor ba tey doo ko dégg.
Doo ko dégg.
Waaw, ay Atepa Goudiaby ak Bougane Gueye ak Cheikh Amar ak gaa yëpp da leen teg tànk. Parce que seen xaalis sëriñ boobu ak ñëpp dañuy soob nii rek, mais yoratuñ xaalis. Wax ma benn milliardaire bu fël depuis Macky Sall toog ak tey.
Waaw, yombul de.
Amul. Kenn du yor dara. Parce que réew mi Sonko bu yoree 2 milliards da koy daggate. Day fexe ba Sonko gars yi seen campagne bii jàll problème bu carburant lañ amoon. Tabaski gi barke Sëñ Touba, man maa ko wax ci télé bi, gars yi dajale leen tuuti xaalis ñu départ.
Ñoom Sonko, waaw.
Carburant buñ dawal amuñu ko. Sonko lu mu lekkee ceeb da ko yor.
Ah, loolu metti na.
Te Macky loolu ci lay xëy ci lay gont, mooy bu gars yi yor dara rek. Waaw, far nag Yàlla def nag léegi nit ñi ku yorul dara leen gënal. Waaw, Macky Sall lu ne jéem na ko ci réew mi réussir ko ba mu des dàq yalwaankat yi.
Ndax yow, waaw.
Waaw, yalwaankat yi donc ko ta léegi nag sénégalais yi Macky Sall daa defe woon ne bu ñu yoree xaalis lañ koy mënal dara.
Est-ce que mooy saraxe?
Léegi nag far gars yi ku yorul dara leen gënal. Assane Diouf, Clédor, dégg nga, Karim Xorom xaq nga xam ne kaasub café saagub 1500, dégg nga, solub tiset bu xottiku taxaw naan waa yee gars yi ne la voilà waa jaa ngi ni.
Kër bu waa jaa ngi de.
Voilà, léegi boo yorob xaalis sax ñu ne sàcc la.
Ndeysaan.
Jeex na, loolu mooy Yàlla quoi. Moom ak effort am bépp mooy na gaa yi ñàkk, bi gaa yi ñàkkee nag far ñàkk nekk star.
Yàlla Yàlla Yàlla. Li Souleymane Faye naan yow Yàlla, yow yaa Yàlla.
Waaw, xam nga damaa defe ne li booy naan lu naqari Macky neex na ma, waaye daa mel ne loolu Yàlla sax ci la ne.
Yàlla ci la ne.
Yàlla daa mel ne lu naqari Macky rek après da koy def muy lu neex quoi.
Ah, kon Macky moom doy na waar.
Seetlu woo ko, ñi Macky en ñëpp Yàllaa ngi leen yëkkati. Xoolal Guy Marius Sagna.
Waaw, dañ ko dàq fële mu ami lële.
Waaw, ñim tëj ñëpp dem nañ ci Omar.
Capitaine Touré amaat la ren. Omar bun Xataab.
Booy nee nañ lu naqari Yàlla, lu naqari Macky neex nañu, waaye daa mel ne Yàlla sax lu naqari Macky da koy neex. Daa mel ne booy yeeg Yàlla bokk mouvement buñ ne.
Léegi dama gis ci TikTok bi benn waay buy expliquer ne comme Macky lu mu bëgg mu jafe, comme lu mel ne lu mu bëgg rek du am quoi. Mu ne munul essayer bëgg-bëgg lu Sonko ba xam dina soof nit ñi quoi.
En tout cas daal moom lu ku mas nag bañ naa la, Yàlla day mel da lay bëgg.
Waaw.
Capitaine Touré bi ko Macky Sall tàmbalee bañ ci la mbiram tàmbalee baax.
Waaw.
Sonko bi ko Macky Sall tàmbalee bañ ci la mbiram tàmbalee baax. Guy Marius Sagna ba ko Macky Sall bañee ci la mbiram baax. Ahmed Aïdara ba ko Macky bañee ne ko dàq naa la tey nga torox ci la tàmbalee tedd. Moom Yàlla moom daa mel ne li ku mu bañ Yàlla moom daan ne la voilà yow la Macky bañ léegi bëgg naa la. Maanaam yow moom li naqari na Macky léegi neex na gaay.
Ñoo la gars yi
Dégg nga, fexe na ba ñëpp nekki faqir, léegi nag faqiree star Sénégal.
Fakir mooy star.
Voilà, loolu moom man seetlu naa ko bu wér.